Communiqué disant que acheminé nañ foofu ay aide. Lan moo mën a expliquer ces lenteurs?
Aïcha, dafa am sama papa lu mu ma daan wax ci sa laaj bi. Ma daan wax ne Ndoye, ma ne ko waaw, mu ne ma wax loo mënul moom ku ne mën na ko, wax loo mënul, waaye def loo mënul moo tëkku ne def loo mënul. Ñi fi nekk, encore une fois, dañoo wane ne wax moom mën nañ ko. Selon ça dàgg li mu waxaat léegi rek mooy que ba léegi wax lañ fay def. Avant màggal gi ba léegi toog naa fi xaw ma ñaata yoon di lister nombre de fois yi ñu dem Touba te amul benn njariñ lu dul yàq suñu carburant ak suñu xaalis ci ñu ne dañuy sakkanal nag. Dem goo xamante ne nii ba léegi amul benn njeexital ci dundinu waa Touba, parce que état nag wala ministre wala gouvernement bu mu mënti doon su jógee di dem ci benn bërëb, bu fa jógee dafa war a am ay soppeeku, moo xam fu mu mënti doon. Même dem yi muy dem à l'extérieur, bu ñibbisee dañoo war a sentir ay accord yu am ay coppeeku, yenn yi yokk, yenn yi gën a ñoŋ wala am yu bees. Waaye di jaabante Touba di dem ak dikk pour wan la ne ci populisme ga ñu nekkoon daaw ak daawaati géej, xoy ñi nekk ci réseaux sociaux yi ak rendre service seeni militants wu bopp ñuy continuer di leen gëm, ci loolu la ñu nekk ba léegi, nekkuñu ci sur du concret. L'exemple mu ngi nii, li fi Sadaga wax ak Omar Faye, entre ñoom ak Barthélémy Dias, bëgguma comparer, mais dañ leen a falandoo daanaka. Kii dafa wax ba ñu jox ko mairie, kii wax ba ñu jox ko état. Kii bi mu waxee ba ñu jox ko mairie mu commencé jëf bàyyi wax ji, kii bi mu waxee ba ñu jox ko état mu taw a jëf continuer di wax rek. Lii rek kay différence bi ñoom ñaar. Kii bu Touba amee jafe-jafe mu dem indi ay solution, kii bu Touba amee jafe-jafe mu defati ay cortège ŋàbbati làmmiñam di wax rek. Léegi nag mbiri Touba yi dafa am loo xam ne daf ci am solo, te man suñu état yi man dañ maa jaaxal. Nee naa boo ñëwee nekk bees, Aïcha yoroon benn mbir, nee na Aïcha yoroon benn mbir, saa yu mbir moomu amee jafe-jafe inondation mu ñëw ay ceeb ak diwlin ki mat laa, te déwén inondation dafay amaat. Mais Fat Ndeye Fatou bu ñëwee defaat la même chose. Waaw, mais saa dàgg xanaa bu muusee xam ne ñaar ñi mat la yeeg ceeb bi du solution bi ak diwlin bi.
Du solution de.
Mais man état du Sénégal fu ndox am nga yóbbu fa ceeb, fu ñu koy taale? Diwlin ji dañ koy mixé ak ceeb bi, mat la yi fu ñu koy lal dañ koy xoj ci kaw ndox mi pour tëdd nelaw. Mais ceeb ak diwlin bi lu muy def Touba ak mat la yi pour lan? Mais jëndeel ndox mi lañ la wax, maanaam dafa am ndox mu taa, nit ñi amuñu fu ñu dugg, ñi mënatuñoo dugg seeni kër, c'est-à-dire nga indil leen dund ak matelas, mooy tëdd leen ci ndox mi te xoj ceeb bi xaw ma sibatee ko ndoxum nawet. Loolu da nga leen bëgg a wax, parce que solution amu fa, gaz mënu fa tàkk, matt mënu fa tàkk, luñ koy doyee. Donc pour vous dire que suñu état yi, comme li nga wax, dañuy toll ci période opposition, duñu xalaat bu ñu toogee di xeex di xeex di xeex di xeex comme làmb la, di xeex di xeex di xeex ba fàtte ne boo jàppee da ngaa war a daan. Moo dal ñi sax dañuy xeex di xeex di xeex di xeex ba sóoruñu bu ñu yoree nu ñu war a doxale. Moo tax lu ci bëri li ma ci gën a méttiwaat, encore une fois je vais me répéter, mooy que damaa yor projet, damaa yor projet, damaa yor projet, ba léegi kenn mënul gis projet bi. Léegi bu jafe-jafe amee nga taxaw am kilo wu naan ñu du sama nawet, c'est-à-dire ku ne la woon damaa yor projet, ay expert ko bind, war naa rus wax loolu. C'est-à-dire kooku dafa am sens de l'anticipation, parce que loolooy projet su ma juumul. Prévoir na lépp avant muy toog, ba bu toogee dara waru koo bett.
Oui, mais loolu tamit am na temps de matérialisation également.
Mu indi ci ay solution. Xamoon na ko. Attends, Non, mais xaaral.
En 6 mois aussi. Peut-être que dina compliqué par rapport ak taw bi. Xëy na foofu lay waxee aussi.
Nene man dama kaa wax fii, waxati ko fi, man parti bu ma bokk, man Ameth Ndoye, nit jiite ma, nee nañu dañu dem laaji réew mi, ñu dem laaj réew mi ba jot ko, nga may wax lii nga may wax, ma ba ko xam ne matul njiit, parce que laaj réew du fo, te Sénégal fii dañu bëgg a banaliser affaire yooyu noonu, laaj réew. Man nag au-delà de aspect politique bii fi xew yépp, Yàlla dafa mën a àtte, Yàlla dafa mën a àtte. Ñaari cheikh yi fi mu toll ni ñoom lay àtte ci ndoxum Touba, fu mu leen di àttee Touba bërëb bu sell ba, àtteewu leen Ndakaaru, àtteewu leen Thiès, àtteewu leen Mbuur. Saa dàgg dafa wax lu am solo, ñun ñëpp ñu constaté ko, Samsu wax na ko, nawet bi bëriwul ndox par rapport ak nawet yi fi daan jàll. Mais lu tax Touba gën a taawee nii te musul taawee, musul inondé nii? Yàllaay àtte ñaari cheikh yi. Cheikh bi dañ koo tooñ, tuumaal ko, sos ko, jaay ko doole, dàq ko, mu taxaw wax leen ne leen lii ma gis nii ak lii di xew nii, bu tawee musiba am Touba. Yàlla ne ko jox naa la dëkk balaa ñuy dem fenn, mu taw mu demee nii. Ba léegi nii bi état mënuñoo wax ci problème mu ONAS lan moo xew exactement. Et Yàllaa jërëjëf, musiba la, mais musiba bu indi ak tane mooy lii xew Touba, bu tawee biir Ndakaaru fu ñu jëm.
Catastrophe yooyu ba état bii nii nga xamante ni dañu incapable, je vais dire, attanuñ ko. Léegi nag, pour man, li ñu war a def mooy ci li sëñ bi woote, Yàlla na ko fii Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te wér, mooy fexe ñu booloo, ñi mën a def ni Barthélémy Dias ñu dem def ko, murit yi nga xam ne Yàlla dénk na leen, surtout milliardaire u sëñ Touba yi, ñu dem jàpp ci. Keneen koo xamante ne nii waaye defal Yàlla nga nekk ci dëkk bi, ñu dem jàppalante te Yàlla tax, bañ a compter ci état bi. Yoruñu solution budul dem def populisme, dugg ci sëñ bi, wane ne demoon nañ ci sëñ bi, bu ñu jénnee def ay photo dugal ci réseaux sociaux, def ay communiqué yoo xam ne boo demee vérifier doo fekk dara sur le terrain. Ku leen yaakaar dara du sotti. Man damay woo Sénégalais yépp ñu am esprit de solidarité. Waa Touba gépp, ku fa man jàppale nit fat ko nga fat ko. Ñi Yàlla dénk ñu dem jàpp, jéem a def comme Abdoulaye Sylla ni mu ko commencé woon ci màggal gi. Ecotra wax nañ sànq Barthélémy Dias, moom it ñu remercier ko parce que commencé woon na avant màggal gi def fa ay jéego ak entreprise am. Di ko ñaanal Yàlla moom aussi Yàlla yokk ko, bu fa mënee dellu mu delluwaat fa, keneen ku fa mën a dellu mu dellu fa. Ñoom Serigne Boub ak ñoom ñëpp nañ dem ñu jàpp ci ak Bougane. Bougane milliardaire la, nañ ko wax.
Bougane, il faut mu dem de.
Je touche du bois. Bougane demoon na fa année yële passé, defoon na ko ak mbënd mi, doon nañ ko gis. Cette année ci lu tax gisuñu ko?
Waaw.
Na dellu
mu ngi préciser sax ne que dina dem.
Ah, dina dem, voilà, bu demee na
ci conférence de presse am bi waxoon na ko.
Du dem loxoy neen, du dem rek ñëw di communiquer. Moom d'habitude moom saa yu demee day yóbbaale dara.
Mais Je tiens quand même à préciser que Serigne Fallou Ndiaye bokk ci Touba ca kanam nee na actuellement lii état bi waxoon, ministre bi li mu waxoon ne que da koy indi Touba, egsi na.
Donc ñu ngi ñaan mu dem.
50 millions de dotation de carburant yi, matelas yeeg tentes yi, instant bi ñu ngi même ci site de recasement yi ak les militaires. Donc Serigne Fallou bu Touba ca kanam moo préciser ne que li ministre bi waxoon yépp yegsi na comme prévu, comme prévu.
Kañ la egsi? Kañ la egsi?
Ah, Sadaga.
Ba bi may jógee ci ngoon Touba egsiwul.
Xëy na information bi.
Ba bi may jógee ci ngoon Touba, bu dee politique na ñëw politique, mais li mu wax dara du ci dëgg.
Très bien.
Ba ci léegi bi may jógee Touba egsiwul.
Donc c'était une précision.
Parce que groupe Touba ci kanam bi mi ngi nii. Lu fa dugg annoncé nañ ko te loolu dugg Waaw, groupe baa ngi nii, annoncé wuñ ko ci.
Yow yaa ngi ci groupe ba.
Allez-y, Omar Faye.
Waaw, bon.
De toute façon dinañ am plus de précision, dinañ am plus de précision au cours du débat.
D'abord
En tout cas communiqué yi ñu jotoon, n'est-ce pas, Ndeye Fatou?
Groupe Touba ci kanam bi Groupe Touba ci kanam bi mi ngi nii.
Communiqué, ils ont été clairs.
Mi ngi nii Duggagu ci.
Acheminé woon nañu.
Kon bu egsee léegi la egsi.
Li ñu
Buy politique na ñëw politique.
Kan?
Moom Fallou Ndiaye.
Sëñ Fa.
Waaw, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax.
Allez-y.
Xam nga dañoo bëgg a jël Touba ci kanam politique ko te loolu duñ ko nangu.
Allez-y.
Baax na. Maintenant li am solo mooy d'abord ñu ngi sant le khalife général des Mourides.
Touba ci kanam.
Muy
Benn oto indeegu ci. Benn oto ñëwagu ci. Déedéet, déedéet, xam nga man dama bëgg lu may wax mu doon dëgg. Li Sëñ Muntaxa joxe moom la ñuy wax nii. Mi ngi nii. Mi ngi nii. Ak tente yi ñu def ñoom ak fi ñuy pompe tey. Mi ngi nii. Benn mbir boo xam ne Touba ci kanam tey jii dugg na ci.